Jëfal la bu baax nag yow itam ci vraiment dalal gi nga xamante ni moom nga ñu dalal tey, ndax tey dañuy doog a gisee, mais waxtaan nañ lu bëree baree bëri. Mu mel ni li ñuy def intéressé na la bu baax tey. Incha Allah ci kanam tuuti dañ ci gën a xuus.
Dinañ ko yaatal secteur pêche.
Ci nuyu itam suñu xarit, coach du peuple, muy Cheikh Tidiane Gomis, ndax moom it dafa am lu mu indi ci sport.
Coach du peuple. Dëgg la.
Gars yi dañ daan nës nësal, muy ñëw di jaar ci digg bi.
Dëgg la.
Ba fi mu ne ñëpp nag commencé di ko roy, di jaar ci digg bi.
Jox ko bopp.
Parce que loo gis rek noonu lay demee. Àdduna xaj na dëgg yëpp baaxul di wax ci pénc, waaye bu dëgg waree, bu ñu ko waree wax itam, nañ ko wax ba nit ñi xam liy dëgg pour que ñu xool nan lañ koy defaree pour ëllëg. Vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li ma ko gën a jàppee nag mooy yëg nit gi. Bëri nañu nekk ci télévision wala ci yenn privilège yi, boo leen wooyee téléphone sax ñu jël la problème. Mais saa yoo ko wooyee mu jël la, boo ko yónnee SMS mu répondre la. Loolu man yëg-yëg lay jàpp ci nit.
Macha Allah. Am na solo.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Mbour gi ma jógee ko bu baax a baax.
Ah Gomis, tey ñu ngi lay waxal say baax baax.
Ay, bul iñaan nag, bul iñaan de, bul iñaan nag. Da ngay nangu nag.
Na nangu naa.
Waaw, da ngeen di nag yow ak Sista Fa, man bëggoon naa Sista Fa fekkee loolu. Waaw.
Dinañ ko mise à jour bu yegg
Voilà, tagg yi may tagg, Sista Fa waxoon na toog fii fekkee ko.
Moom.
Voilà, parce que man non, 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 wax dëgg rek, dëgg rek kay mujj.
Macha Allah, c'est vrai que d'un point de vue externe, il a l'air très compliqué, mais c'est vraiment un grand homme. Alors bon.
Tu as vu?
Ah.
Tu as vu? Léegi bu dee léeg ci man, Bu dee ci man nag, lu nekk na ko wax.
Défendre.
Waaye nag mu ngi nii nag, acca moytul, toogal, toog rek. Parce que fu mu nekk nii.
Xanaa ñu may ko mu nuyoo balaa ñoo lancer la petite pause.
Ay.
Dégguma dara.
Ayu rek. Mu ngi noonu.
Waa, nuyu nañ la.
Acca. Mu ngi noonu, acca, mu ngi noonu. Nu bàyyi ko mu nooyi tuuti, bàyyi ko mu nooyi tuuti.
Voilà, mu ngi noonu. Maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, képp koo xam jamono ji yaa ngi toog di bàyyi xel émission Petit Déj, maa ngi leen di jaajëfal. Ni ma koy waxee saa su ne rek, chaque seen mbett moo ñu fa tax a toog, ba tax na saa su ñu bëggee rek dañuy daal di bekk. Noonu laay nuyoo ñi ma bokkal plateau yi, suñu invité yi. Gomis, nuyu naa la léegi.
Fay naa la bu
Nuyu naa la. Diaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Di kontaan bu baax a baax sa teewaay fii ci Petit Déj, di nuyu tam invité bi, di leen wax rek bisimilah, émission baa ngi noonu.
Ñaari Diaw yi.
Ci kanam tuuti dinañ ñëw ak invité yi, waaye itam dinañ ñëw ci buzz du net bi, li gën a fës ci internet bi. Incha Allah rabbi dinañ ci am luñ ci segg rek daal di koy indi waxtaanee ko ci kanam tuuti lay doon, incha Allah.
Net bi danse.
Nuyu naa équipe technique bi nag, di ko teg ci loxo Tapenda ah.
Net bi danse na ci weekend bi de.
Torop torop.
Torop.
Mais dafa am ñu ma jël ci suuf di ma wax ay wax yoo xamante ni mooy loolu daal. Yàlla baax na, nañ muñ rek, waaye liñ fi jot a wax sànq dégguma ci dara.
Bul déglu, bul nangoo déglu. Yàlla dalaa nattu nag nga bokk jour, ñaari jour yëpp ak Gomis.
Moo ma jaaxal, waaw.
Ñaan baaxul de.
Ñu marqué une petite pause balaa ñoo dooree waxtaan bi ci plateau bi. Lundi 9 février 2026, il est 9h19 minutes dans les locaux de Walfadjri. L'heure parfaite pour commencer seen petit déjeuner. Alors d'ores et déjà dañ koy tàmbali avec suñu invité du jour, monsieur Omar Diaw. Sëñ bi Omar, xanaa ma bàyyi la rek nga ñëw ci par rapport ak sa fonction, casquette bi nga xamante ne moom ngay revêtir.
D'accord, bon, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Man dama bokk ci benn kuréel gu ñuy wax ACPRCG, c'est l'association des communicateurs en pêche des radios communautaires et généralistes. Mu nekk benn association boo xam ne dañ ko créer depuis 2015, mu regrouper tous les animateurs qui font des émissions pêche au Sénégal. Li nga xam ne moo ko taxoon jóg nag, ñun dañoo bokk ci secteur boo xam ne nii secteur bu am solo la. Man dama wax ne c'est le secteur le plus important au Sénégal, parce que en termes de création d'emploi, napp li muy créer ci emploi, doo dem ci benn secteur fekk ko fa. Li muy jouer itam ci la stabilité sociale, surtout la souveraineté alimentaire, doo dem ci benn secteur fekk ko fa. Ci la santé de l'individu, doo dem ci benn secteur fekk ko fa. Mais muy secteur boo xamante ni c'est un secteur à problème. Te itam même en termes d'exportation, napp mooy secteur bi ëpp lu muy dugal koom-koom ci li nga xamante ni moom moo biir réew mi. Mais nag napp googu dafa ne ci ay jafe-jafe yoo xamante ni doy waar la. Du nag tey rek, yàgg na. Moo tax nag ñun association boobu ñu créé ko, parce que gis nañ ne dafa am déficit de communication. Te àdduna amul dara lu nit mën a defar te waxtaan amul. La communication est au début et à la fin de tout processus boo xamante ni nit a ngi ciy dem rek. Su amul communication, yaakaar naa du mën a dem.
Ñu ne nag comme ñun ñu ci bëri ci ñun ay animateur lañ, mais dañoo nekk mool d'abord avant ñuy doon animateur. Man, j'étais capitaine de pirogue pendant 12 ans, 12 at, di am yor samay gaal di dem géej avant may dem di intégrer li nga xam ne mooy rajo. Ma xam jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund ci géej gi, moom la mareyeur bi di dund, moom la femme transformatrice bi di dund, charpentier bi, mécanicien bi, làggal-làggalkat bi, waaskatu jën bi, képp koo xam ne yaa ngi ciy liggéey ci napp, yaa ngi dund jafe-jafe yoo xamante ni su ko nappkat bi dundee rek foog nga dund ko, parce que nappkat bi nag moo nekk au devant, parce que moom mooy dem biir géej, mooy uti jën woowu. Fekkee ne amul, yaakaar naa yépp ñooy taxaw. Te dañoo nekk ci jamono boo xam ne jën woowu amul. Li tax amul nag bari na, parce que nappin yi nga xamante ni tey moom la ñuy napp bokk na ci li nga xamante ni moo tax jën amul, aussi bien la pêche artisanale wala la pêche industrielle. Mais nag bu ñu xoolee ci nappin woowu, pêche artisanale, c'est vrai, am na ci part de responsabilité, mais pêche industrielle moo ci ëpp part de responsabilité, parce que capacité de pêche yi du ñu benn. Tey gaal gi li muy napp en un mois, bateau bi ci benn fan la koy napp. Te ñaata bateau ñoo nekk ci biir géej gi, yi ñu xam ak yi ñu xamul? Loolu nag mu doon loo xam ne nii gis nañ ñuy def pratique yoo xamante ni itam baaxul ci li nga xamante ni moom mooy biir géej.
Yooyu yan pratique la?
Bon, pratique yi bokk na ci li ñuy wax bu ñu ne la pêche INN, mooy nappin woo xamante ni jaarul yoon. Tey gis nañ bateau yoo xamante ni ñi ngi ci biir géej gi, dañuy napp jën bu baree bari, mais jën yi nga xam ne moom la ñuy napp, dañuy seet rek liñ ci soxla tuuti la ñuy tànn, li ci des dañ koy tuur. Nappin wi itam ça pose problème, parce que am na bateau yu ñuy wax les chalutiers, maanaam bateau mbaal diri la. Ñaari bateau lay doon, ñi am mbaal moo xam ne mooy nekk ci seen diggante, mën nañoo dem plus de 100 mètres diggante ñaari bateau yi. Ñi takk mbaal yoo xamante ni dañ koy diri rek di romb ci xeer yi, di toj xeer yi, dëkkuwaayu jën yi dañ koy toj. Li ñuy wax phytoplancton, li nga xamante ni moom la jën wi di dundee, ay herbier, ay ñax ak ay yu demee noonu, yooyu yëpp lu ñu ci romb rek dañ koy ravager. Te loolu boo demee bitim réew sax dañ ko éradiquer, maanaam nangootuñ ko ci li nga xam ne mooy seen réew. Te boo ñëwee ci Sénégal da nga ko fi fekk. Mu doon ay pratiques yoo xamante ni yu doy waar la. Te loolu yaakaar naa autorités yi ñoom xam nañ ko. Te su fekkee ne dañuy defar géej, te li nga xam ne mooy yàq géej dindiwuñ ko, géej googu du mos a deferu. Ma jàpp nag ne ñun suñu wareef la, ñun en tant que ay communicants nekk ci rajo yi di wax. C'est vrai, suñu interlocuteur c'est le ministre des Pêches et de l'Économie maritime, mooy ki nga xamante ni moom mooy Soxna Fatou Diouf. Mais au-delà de Fatou Diouf, Fatou Diouf dafa am ñu ko dénk, mooy le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak son premier ministre Ousmane Sonko. Te dafa am kuréel gu ñuy wax CONAPED. Bi élection yi di jub, dañoo lancé woon benn campagne wane ne candidat yi nga xam ne ñooy dagaan baatu réew mi, ñoom ñëpp dañuy leen di jox benn charte boo xam ne 13 points. Mooy charte boobu dañ naan lii su fekkee ne ndax gañe nga lii di nga ko doxal, nga ne waaw. Tey ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñi nekk ci géej gi, ñi nekk ci nguur gi, signé woon nañ nga xamante ni moom mooy charte boobu. Mais charte boobu lañ ca signé woon, pratiquement mën nañoo wax ne doxalaguñ ci lu baree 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 bare, doxalaguñ ko ci. Muy nappin woo xamante ni jaarul yoon, la pêche yeneen, la transparence, parce que fi mu ñuy wax nii, fi mu ne nii, Sénégal dafa ne ci ay problèmes yoo xamante ni ci wàllu napp guddi yu bët setagul. Benn mooy FITI, génne nañ Sénégal. FITI gestion de transparence la, maanaam organe de transparence la, mooy wone ne réew mi yorin bi nga xamante ni moom la yoroon nappin wu leer la ko ci la ko bëgg a yor. Mauritanie gi nekk suñu wet bokk nañ FITI, mais Sénégal ba tey mënagul a bokk ci li nga xamante ni moom mooy FITI. Te réew moo xam ne ni bokkoo ci FITI, waxuma nag yoroo sa napp en toute transparence, mais daf xel yi day teey. Lan ngay nëbbu ba tax nangoo bokk ci FITI? Parce que FITI tey boo ci bokkoon, lépp loo xamante ni activité la ci napp gi, les données, les statistiques yi, lépp loo xam ne mën na nekk rek, boo duggee ci li nga xamante ni moom mooy seen site bi, da ngay gis lépp. Mais koo xam ne nag nanguut a def loolu, kon xañ na am na loo xamante ni lu muy nëbbu la. Beneen bi itam ci li nga xamante ni moom mooy bateau yi, c'est-à-dire état bi def na nag benn jéego, mooy ça a été une demande sociale ci nappkat yi, ñu ne nañ arrêté li nga xamante ni moom mooy les accords de pêche avec l'Union européenne. Ça a été fait, parce que arrêté nañ les accords de pêche avec l'Union européenne. Mais li fi des moo gën a bon li nga xamante ni moom la ñu arrêté.
Mooy lan?
Mooy les bateaux prête-nom, muy bateau yoo xamante ni ay bateau chinois la Wala ay bateau portugais la, maanaam ci bitim réew la ñu jógee ko. Waaye bu ñu ñëwee, xam nga réew moo xamante ni amoo accord de pêche ak Sénégal, amoo sañ-sañu napp ci géejug Sénégal. Mais pour ñu contourner loolu nag, dañuy ñëw ne Cheikh Tidiane Gomis moom société bi, armement bateau yi Cheikh Tidiane Gomis.
Un Sénégalais dañ koy Ci un Sénégalais.
Un Sénégalais. Ci un Sénégalais. Sénégalais bi am ci part 51 %. Ki nga xam ne mooy étranger bi peut-être mu am 49 %. Léegi dañ naan Cheikh Tidiane Gomis moom bateau yi. Or que Cheikh Tidiane Gomis moomu chiffre d'affaires amul sax 100 000 francs, te un bateau day coûter lu dem ay 3 milliards 500 mille francs. Ku amul 100 000 francs, est-ce que mën nga jënd benn bateau? Mais Sénégal, autorités yi xam nañ ko, mais loolu il faut ñu dindi ko fi. Parce que
Loolu naka lañ koy dindee léegi yow, à ton avis, yow loolu ñu koy dindee?
Ni ñu koy dindee, xam nga sénégalais dañ ne boo bëgg a créer li nga xamante ni moom mooy société, da ngay ut lii, ut lii. Kon sénégalais bu am société rek, bu indi remplir ses conditions, su ko neexee créer ay société am. Te soo créer sa société, bu la neexee nga indi ay bateau. Mais pour ñu contourner loolu, texte yi la ñuy attaquer. Parce que Cheikh Tidiane Gomis, su fekkee ne yow mënoo jënd oto, bëgg a am cinq bateau.
Naka lañ koy xamee nag? Kii Omar Diaw.
Mais non, Cheikh Tidiane fii xamante nañ.
Déet, Omar Diaw.
Waaw.
Yow nooy xamee ne ah, xam nga nit. Doo ñu rek bi ta gis Père Diaw rek bi ta nga ne non, Père Diaw amul lii. Ay gisuma ko moo yore oto. Kon de moom mënul am entreprise. Xam nga loolu c'est léger. Léegi il faut que ñu xam. Man defe naa ne am na beneen façon nu ñu mën a contourner loolu. Mais bu dee loolu rek diw daal. Musul am lii, non mais attends.
Laaj la ci sport bi nga nekk.
Waaw.
Est-ce que tey joueurs yi bu ñu la tegaloon joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem équipe nationale ak yi war a dem équipe nationale, yow en tant que expert yow xamoo ko?
Ñi war a dem équipe nationale.
Waaw, ñi nga xamante ni am nañ place équipe nationale ak ña fa amul place. Suñ la indiloon joueur nawetaan, indi la un professionnel, kan ngay sélectionné?
Kan laay sélectionné?
Waaw.
Non mais attends, attends, mais.
Nga xam ñoom ñëpp seen niveau.
Waaw, ma xam seen niveau.
Waaw, kan ngay sélectionné?
Mais ki ëpp niveau laay jël.
Jeex na. Ñun ñi ne ci napp gi xamante nañ. Ku war a am bateau xam nañ ko, ku warta am bateau xam nañ ko, parce que ñun xamante nañ ci suñu biir. Xamante nañ ci suñu biir. Te napp dafa nekk loo xamante ni amul kenn.
Nekk sa domaine nga maîtriser.
Kenn ku ne sa domaine maîtrisé.
Waaw mais même.
Jaw mii tey mu ngi mel ni rek jaw.
Omar.
Soo ko tegaloon ñaari mbër, mën na laa wax ne la kii moo ëpp bëree, Kii moo ëpp doole, kii nangam ak nangam.
xaaral. Omar, yow journaliste nga.
Waaw.
Journaliste, xam nga ne moom mooy il connaît tout et il ne sait rien.
Quelqu'un qui va vers l'information.
Loolu la ñuy wax le journaliste. Il connaît tout mais il ne sait rien. Donc ce qui veut dire, dëgg la, yow yaa nekk ci milieu bi, Père Diaw moo nekk ci milieu làmb. Waaye ñun ñii nekk journaliste, ñun ñu ngi xool. Ñun ñu ngi, parce que ñun ñooy veiller. Di xool yow say activité, di xool moom activité am ak keneen activité am. Kon nag ñun war nañ cee am ay lu tuuti. Mooy buñ la laajee nga wax ñu loo xam ne mooy kii, mooy par exemple tey yow nga ne ma man mii, yow nit gisoo ko ak oto, amul kër, nga ne kii mënul am entreprise. Mais loolu c'est léger laa wax, dama ne loolu c'est léger, loolu laa lay wax ne.
Waaw, mais loolu la xam nga.
Mais est-ce que amul leneen, amul beneen façon bu ñu ko mën a contrôler? Parce que loolu boo ko mënul contourner rek, kon ne kenn mënu si dara.
Xam nga lu ñu ko mën a contrôler mooy texte yi la ñuy attaquer d'abord. Parce que wax naa la ne la texte yi, bu ñu ne Cheikh Tidiane Gomis, soo amee casier judiciaire, nga am carte d'identité, indi sa nangami photo, joxe nangam, mën nga am société. Xam nga boo ko amee, kenn warul la xañ ci li nga xam ne mooy société. Mais ministre bi nga xam ne nii moom mooy joxe agrément yi, ministre bi nga xam ne mooy joxe licence yi, xam na ki war a am ak ki warta am. Mais texte yi moo ko tënk ba nga xam ne mënta bañal nit ki. Mais ñun xamante nañ ne armement yii, kii am na capacité mën a am ay bateau, mais kii amu ko. Foo dem nag ci organisation yi.
Mais
soo demoon UNAPAS ñu wax la ko, soo demoon CONAPED mu wax la ko, soo demee INAMS mu wax la ko, soo demee ci Association des mareyeurs du Sénégal ñu wax la ko, boo demee collectif des, amul benn organisation professionnelle, wala nga dem CAOPA wala nga dem ADEPA, amul ci napp gi. C'est-à-dire yéen mun leen ko maîtriser, mais amul ci napp gi ku ngeen di dem te xamuñ ne bateau yi étranger yi ñoo ko moom, bateau yi sénégalais yi ñoo ko moom.
Mais partenariat dafa exister wala exister wul?
Non, moo tax ma ne la partenariat boobu exister. Moo ñu indil, c'est légal, mais moo ñu indil jafe-jafe yi nga xamante ni bateau yu bari yi nga xamante ni ay chinois ñoo làqatu. Mais yow chinois boo xamante ni dañ ciy bind ci ay bateau ay yung yang ak ying yang ak sénégalais, ay Maam Jaar ak sëñ Abdou Aziz ak sëñ Touba ak yooyu la ñuy def ci li nga xamante ni moom mooy suñu bateau yi.
Am na yoo xam ne sax bu ñu ñëwee dañuy soppi tur yi, def ko comme turu sénégalais, mais en réalité ça ne correspond pas avec la réalité. Loolu ñun xam nañ ko, administration des pêches xam nañ ko. Li ne ci napp gi fi mu ne duut loo xamante ni lu ñu laamee, ñun ñëpp xam nañ problème bi. Problème bi, xam nga lu ci ne? Am courage ak volonté attaquer les vrais problèmes pour régler les problèmes.
Kon loolu rek ay problème.
Loolu mooy problème bi.
Loolu rek mooy problème bi.
Léegi nag.
Amul beneen problème.
Non, problème bi loolu la, parce que tey amul benn nappkat boo xam ne boo ko yeewoon 4 heures du matin ne ko lan mooy jafe-jafe napp gi, du ne lii ak lii ak lii ak lii. Nga ne ko lan mooy solution bi, mu ne la lii ak lii ak lii. Kon on connaît les problèmes, on connaît les solutions, mais problème bi mooy volonté ak courage bi nga xamante nii moo koy. Xam nga suñ problème secteur, lan mooy problème bi? Du question xamuñ problème bi de, du question xamuñ li nga xam ne mooy solution bi, mais nguur yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar, ñu ci bari problème politique la. Lii su ma ko defee mool bi mer, lii su ma ko defee mareyeur bi mer, lii su ma ko defee femme transformatrice bi mer, su élection amee duñ ma woteel. C'est ça le problème. Mais ñoom ñëpp xam nañ problème bi nga xam ne moom moo ci nekk. Ñun nag, en tant que di communicant nekk ci ay rajo di wax, ñun dañ ne du ñu nekk rek di wax. Liñ njëkk a commencé mooy dañoo dem outil un partenaire boo xam ne dañoo bëgg nga gunge ñu, parce que communication, ça demande des moyens. Te ñun ay cotisation la ñuy dundee. ACPCG ay cotisation, chaque mois dañuy cotiser 1000 francs, loolu la ñuy dundee. Soo ñu joxee 10, ñu teg ci suñu 20, parce que dañoo commencé par publier li nga xamante ni moom mooy des spots publicitaires ci ñu rajo yi. Bi ñu paree, ñu tëgg benn làmb boo xam ne à Ngaparou, 2 millions la ñu joxoon, ñun ñoo ci teg suñ 3 millions 500. C'est parce que tout ça, c'est dans l'intérêt du secteur de la pêche. Partenaire bu ñuy wax li nga xam ne mooy Blue Venture avec la coalition TBT bi nga xam ne ñoom ñooy liggéey loolu. Duñ ko bàyyi. Ñun fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk réglé wuñ problème bi nga xam ne moo am ci napp gi, mënuñ leen a forcer nag ne lii ngeen di def, mais dinañ ko joxoñ baaraam ba nga xam ne buñ ko réglé xam nañ problème bi, buñ ko réglé wul xam nañ problème bi. Parce que ñun, avant ñuy nekk ay animateur, ñun ay mool lañ. Man sama doom fi may wax nii, sama doom mareyeur la. Am na ci ñoo xam ne seeni doom ay mool lañ ci ay te ay animateur lañ. Au-delà de tout ça, c'est un problème sénégalais, ce n'est pas un problème des pêcheurs wala des mareyeurs wala des femmes transformatrices, parce que yéen ñi ku ci mën a waat ne semaine bii lekkoo ñaari yoon ceebu jën sa kër, kenn mënu ko ca waat. Tey bu jën woowu amatul, fan ngeen jëm? Est-ce que yow Cheikh Tidiane di nga mën a yore li nga xamante ni moom mooy sa kër? Mënoo ko. Yàpp kenn mënu ci dëkk, tabaski rek yëf yi daf ñuy yiiñ. Kon jën dafa bokk ci li nga xam ne mooy dundal doomu aadama, te jën dafa bokk ci li nga xamante ni tey ñun bu ñu mën a supporter li nga xamante ni moom mooy suñu kër yi, jën moom moo tax ñi mën ko. Loolu nag su nekkee ne dafa am, mu am ñu ci liggéey ñoo xamante ni xajuñ ci benn secteur. Napp mooy secteur rawukaay. Da ngay dem ca mbay ma, doxul, nga dem ci géej ga, nga sàmmi jaay sa nag dem ci géej ga, nga nekk ci commerce ba daanu dem ci géej ga, menuisier ba dem ba atelier mu amatul liggéey mu dem ci géej ga. Ñun xamuñu woon di jógee ci géej di dem fenn, mais fi mu ne nii lan moo tax xale yi di jaay seeni bakkan di dem li nga xamante ni moom mooy Barça wala Barsàq? Billaahi, géej su melee ni mu war a mel, mool ñeewul sax ministre bay ñee keneen.
Waaw,
Mais est-ce que man bi ma bëggoon xam, est-ce que toog ngeen waxtaan ak ministre bi ak ñi nga xamante ne war ngeen ñoo wax ak ñoom, est-ce que toog ngeen waxtaan ci pour trouver solution ba xam?
Ministre bi maa ngi koy nuyu, soxna Fat Diouf, toog na ak ñun. Li gën a doy waar, wax naa la ci sama njëlbeen ne leen avant ñoom ñuy jël réew mi, dafa am kuréel gu ñuy wax CONAPED, la coalition nationale pour une pêche durable. Ñu tëgg benn charte boo xam ne 13 points la.
Waaw.
Ñu ne képp ku Yàlla jox réew mi, kaay nga signé fii, te boo gañee na nga doxal lii.
réew
Kon soxna Fatou Diouf mi nga xamante ni moom mooy napp gi, duñ ko jàngal dara ci napp, parce que liggéey na lu ëpp 20 ans. Ku liggéey Djibo Ka, liggéey Khoureychi Thiam, ministre yi fi jaar pratiquement yépp liggéey na ak ñoom. Juriste la, liggéey ci bi géej, même fekkoon ne liggéeyul ci géej. Géej boo ci nekkee di déglu li la nit ñi di wax, problème bi da nga koy xam.
Dëgg la.
Moom xam na problème bi, xam na li nga xam ne mooy solution yi. Mais xam nga suñu problème ñun ak ñi ñuy dénk napp mooy tey boo demoon ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na conseiller boo xamante ni du question jàng tubaab rek de, mais xam-xamam ci mbay la màcc wala ci càmm la màcc. Ñu ne conseil am la. Soo demoon tey ci premier ministre yi fi jaaroon laa wax de, dinañ am ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu, nekk seen conseil. Mais li nga xamante ni moom mooy problème, conseil yi nga xam ne moom la ñuy jël, boo la ko commencé ak Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade, parce que man jamono moom laa fekkee ci géej, parce que maa ngi dugg géej en 1994. Kon Abdou Diouf laa fi fekk, Abdoulaye Wade, président Macky Sall, ba ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amul benn président wala benn premier ministre boo xam ne dina am ku koy xelal ci li nga xam ne mooy napp, koo xam ne boo demoon ci napp gi ne leen kii kat nekkalu fi boppam mais napp gi la fi nekkal, ñu ne la waaw. Xam nga ay conseillers yu ñuy am, ay politiciens yoo xam ne seen intérêt bopp moom moo leen ñor. Seen intérêt bopp rek moom moo leen ñor. Mais tey boo
bi ngeen doon signé lu charte boobu, prendre leen woon loolu en considération, xam ne bu ñu xasee ba falu mën nañ leen a war entre guillemets, ngeen inséré woon benn clause boo xamante ne dina leen doon protéger ba pare assurer seen arrières.
Waaw.
Te tamit pour yokkal ko, est-ce que seen kii boobu, manifeste boobu, est-ce que ñii nekk ci nguur gi tey, est-ce que signé woon nañ ko, d'accord woon nañ ko?
Ministre bi nga xam ne moom lañ dénk géej gi nii, moom ci boppam moo signé woon charte bi.
Mais est-ce que amoon na ay clause yu leen di protéger yéen en cas de non respect?
Bon, xam nga su fekkee ni da ngay jëm ci ay élections, ñun li ñu mën rek mooy proposer benn charte. Yow nga ñëw ne lii dinaa ko respecter, mais amul une obligation boo xam ne dañ naan lii par force di nga ko respecter.
Jamono jooju jamonoy waaw la woon.
Jamonoy waaw la, loolu leen wax dañ naan waaw. Mais itam Ngor dina bëgg.
Sénégal.
Ministre bi bu ñëwee am na loo xam ne def na ko de, parce que dañoo waxoon ne accord de pêche yi nañ ko arrêté, ñi évaluer ko. Bi mu defee, bi mu ñëwee def na loolu. Mais tey en terme de la gestion pour de la transparence, lu bëri des na ci. Audit pavillon bateau Sénégal yi bokkoon na ci li nga xamante ni mooy defu ci dara. Tey même waxtaan wi nga xam ne moo waroon a am ci diggante les professionnels ak le ministère, lu bëree bëri dafa manqué. Waxuma waxtaanu de, parce que bu ñëwee dalal na ay organisation yu bëree bëri, mais ci prise de décision yi yu ci bëri dañ ko war di waxtaanee. Mareyeurs yi ñu ngi koy wax, boo demee yokk nañ li nga xamante ni moom mooy seen patente yeeg yooyu, seen salubrité yeeg yooyu, te nee nañ ministre bi mu koy def waxtaanul ak ñoom. Fi mu ne nii waa mbaalaaw yi ñi ngi jooy. Mbaalaaw mooy ñi nga xamante ni ci wetu géej gi, ci tefes gi noonu la ñuy mbaal làkk noonu di kii. Fi mu ne boo demee Kafountine def nañ ko ay aire marine protégée, la ko commencé Kayar fi mu ne nii ba Kafountine amul pratiquement fu mbaalaaw mën a mbaalee. Loolu nekk li nga xam ne mooy solution. Mais nag ministre bi bu ñu waxee dëgg itam am na ay yoo xam ne ubbi na ci li nga xam ne mooy waxtaan, lu mel ni les monofilaments, mooy mbaalu caas yi. Bi mu ñëwee yëkkati ko, coow bari woon na, mais woo na li nga xamante ni moom mooy acteurs yi fii à Dakar, déployé benn délégation boo xam ne it ñu ngi wër ci Sénégal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy utiliser les monofilaments pour waxtaan ak ñoom. Mais dafa am lu bari yoo xam ne dafa des, parce que dafa am lu ñu installé ci différentes localités du Sénégal, muy 41 CLPA. CLPA mooy conseil local de pêche artisanale, maanaam gouvernement wu géej la. Tey ñooñu ñoo waroon a nekk interlocuteur ministre bi ba nga xamante ni gëjee bi di toog di waxtaan warutoon a am ci diggante ministre bi ak ñooñu, warut a am ci diggante ñi nga xam ne ñooy professionnel bi ak ministère, parce que lu nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee moo koy jiitu. Te waxtaan wi nga xam ne moo war a am dëgg-dëgg amul. Te tey ñu ci bari ñun, surtout ñun ñi nekk ci rajo yi, dama koy wax toujours administration des pêches ne leen vous ne communiquez pas et vous communiquez très mal. Parce que tey boo demoon ci rajo yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, de Saint-Louis à Cap Skirring, maa ngi nuyu waa ACPCG bu baax, amul doo fa gis benn facture wala loo xamante ni nekk na fa ñu ne lii ministère moom moo ko def wala déet, doo ko fa gis. Doo fa gis benn facture boo xam ne ministère la wala ANAM la wala DPM la wala DPSP la. Ci service ministre doo gis benn activité boo xam ne dañ dem ci li nga xam ne mooy rajo communautaire di ci wax. Soo fa gisee dara, CAOPA nga fay gis, ADEPA nga fay gis, PERSEM nga fay gis, Blue Venture nga fay gis ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu nga fay gis. Mais doo fa gis li nga xamante ni moom mooy ministère. Te je pense bien que ministère moo waroon a porter la communication du secteur de la pêche, di waxtaan ak nit ñi, parce que les organisations professionnelles yi nga xam ne ñoo nekk ci napp gi, ñu ci ëpp dematuñ géej. Sama classe gii la, ci rajo yi lañ toog wala ci mbaari géej yi. Ñi nga xam ne ñooy dem géej, ñooñu ñi nga ci biir géej ga, ñooñu nekk ci biir géej ga nag. Mais soo bëgg a wax ak ñoom, mais foog nga dem ci rajo yi wax ak ñoom, foog nga dem ci plage yi wax ak ñoom, parce que ñoom ñooy yàq ci géej ga. Ñoo war a xam conscient ne lii ñuy def baaxul ci géej gi te ëllëg ci seen kaw lay teer. Mais su kooku su fekkee ne amul opportunité wax ak yow, su séminaire jotee, les organisations professionnelles ñoom la ñuy invité, ñooñu kenn dematu ci géej pratiquement.
C'est vrai, am nañ groupe WhatsApp, mais groupe WhatsApp yooyu rek doyul. C'est vrai, ñu ngi ciy communiquer di def kii, mais amuñ sax ay moyens yoo xam ne nii bu ñu jógee ko ci li nga xam ne mooy séminaire yooyu, ñi dem def li nga xamante ni moom mooy restitution. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di góorgóorlu mooy pratiquement, man dama jàpp ne sax nguuru Sénégal dañoo waroon a jël napp gi dénk ko li nga xam ne mooy les partenaires, parce que ay ADEPA ngay gis mooy accompagner les pêcheurs, ay CAOPA ngay gis mooy accompagner les pêcheurs, ay PERSEM ngay gis ñooy accompagner les pêcheurs. Lu mel ni Blue Venture mi nga xam ne ñun mooy suñu partenaire avec la coalition TBT, ñooy accompagner li nga xamante ni moom. Mais dans tout ça, ana l'administration des pêches? Ana ministère des pêches mi nga xam ne dañ ko nattal milliards yu bari pour le secteur de la pêche? Tey bu amee ku war a defar, moom moo waroon njëkk a defar. Mais nag c'est pas trop tard de bien faire. Jàpp nañ ne lii ñun wax, ñun les communicateurs, waxuñ ko pour yàq, waxuñ ko pour ŋàññi. Parce que man mi personnellement, je ne me cache pas, man dama xeex ba sonn pour ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jógee fi, pour ñii ñëw tey. Kon ñii tey bu ñu ñëwee, ñun bu ñu sañoon, dañuy jaar ci yoon woo xam ne dañuy defar li nga xam ne mooy nappu Sénégal.
Waaw Omar. Sànq dama lay déglu fi ñu dooree suñu waxtaan, mooy man ak yow fi ñu maanaam déggoowul. Mais sànq dégg naa léegi yow nga naan da nga am ay partenaires. Du yaa ko wax? Wax nga ko. Ah waaw, yow nga am partenaire, bëggoo keneen am partenaire.
Non, du benn partenaire, du benn Gomis.
Ah déet, non, non, déet, non, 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 déet, non, c'est dama lay laaj rek, man dama lay laaj.
Waaw, dama may
loolu ma parce que ba léegi maa ngi lay dégg.
Waaw, da nga may laaj.
Bi nga waxee ne ñii samay partenaire, ma ne ah.
Waaw, léegi partenaires yi, xam nga du benn partenaire bi nga xam ne dafa ñëw ne la. Ñun partenaire bi ñu am muy Blue Venture. Ak coalition TBT. Bi ñëwee waxuñ ne lii ngeen di def, ñun ñoo dem seeti leen ne leen ñun de gis nañ ne géejug Sénégal mu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne yu tara tar. Te ñun bëgg nañoo def lii. Waaye ñun lii ñu bëgg a def, amuñ les moyens pour def ko, lii la ñu am. Ndax mun leen ñooy defal lii, ñun ñuy def lii. C'est pour ñun suñu partenaires yooyu. C'est pour ñu xool naka la ñuy wasaaree suñu kàddu. Jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci géej gi, naka lañ koy defaree ba géej gi dellusiwaat mel na nga xam ne moom la waroon a mel. Bokkul ak ki nga xam ne nii chinois la boo xamante ni Chine la jógee ko. Indi batoom, jën wi nga xam ne moom la sénégalais bi waroon a dundee, mu napp jën woowu, du ko débarquer Sénégal de. Chine la ko yóbbu. Wala mu def ko farine de poisson di ko dundalee ay ginaar, ay mbaam xuux, su au détriment des sénégalais yi nga xamante ni tey boo demoon Teen Pël wala Njargeen, ñi ngi bëgg a jën te duñ ko mën a jël. Wala semaine bi yëpp benn yoon lañ fi gis jën. Xam nga ñaari partenaires yooyu duñ benn. Ki nga xam ne dafa ñëw jël si sa alal yóbbu ko, ak ñun ñi nga xamante ni dañoo gis sàcc buy dugg ci kër wala kuy defkatu ñaawteef buy dugg ci kër gi, ñun ñi naan wóob sàccoob kaay leen bu mu fi jël dara. Kon du benn. Partenaires yi duñu benn. Ñun dañoo gis ne lii day yàq géej. Ñu ne suñu autorités yi, su fekkee ni yëgu leen woon lii, yëg leen lii. Lii dafa jot ngeen jël ci li nga xamante ni moom mooy seen matuwaay pour que géejug Sénégal dellu fa nga xam ne foofu la nekkoon. Parce que ji nga boo xëyoon suba teel nga dem Mbuur, wàcc ci tefes gi fajar, tefes gi boo sànnee mbàtt mu tag. Ñii dañoo ñëw pour teerwaan, maanaam mën nga bañ a yore machine, mën nga bañ a yore gaal, mën nga bañ a yor dara. Soo xëyee boo demee di nga am loo togg wala di nga am loo xam ne nii moom nga yóbbu sa kër. Loolu géej rek ko mën. Charpentier bi bokkul ak mécanicien bi, bokkut ak mool bi, bokkut ak ki nga xam ne mooy tupp gaal gi, bokkut ak borom peinture bi, bokkut ak femme transformatrice bi, bokkut ak làgg-làggalkat bi, bokkut ak jaay xetu xorom bi, bokkut ak kiy waas, bokkut ak ki nga xam ne mooy jaay ñax. Maanaam li wër napp di ci liggéey dafa bari ba nga xamante ni géej bu nax saayee Sénégal dinañ am problème. Ñun foofu la ñuy waxee. Yow di nga bëgg a lekk jën, dootoo ko lekk jën. Te boo lekkul jën, nee nañ nit ku nekk war na consommer au moins 29 kilogrammes de poisson par an pour nga am la bonne santé. Su boobaa ñun suñu.
29 kilos de viande de poisson.
De poisson. Te loolu mooy consommation moyenne. Loolu su fekkee ne amul, mais est-ce que tey ñun danañ am la bonne santé? Ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon di liggéey man ci yoor li nga xam ne mooy seen kër, te genn gaal gi gën a ndaw ñi koy wax gaalu géttiteer, gaal googu ñeenti nit lay def. Li nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw gaal googu ëpp na 10 nit ñoo xam ne dañ ciy liggéey. Bu dee nag gaalu fila tourné, 80 personnes da koy def. Bato yi gâteau ba la ci gën a rëy mënta def 17 nit wala du benn gaalu fila tourné di def 80 personnes. Gaal yi dëkk ci réew mi, géej gi di suñu géej, les ressources naturelles appartiennent au peuple.
Ñun ñoo moom dëkk bi balaa ñuy jaay. Te ji nga ay convention internationale dafa am ci ay traité, ci ay kii yoo xamante, ay loi yoo xam ne ñun dañ ko signé, dañ ne boo amul surplus ci sa géej waroo jaay jën. Te kenn ku ne xam ne jën matewul ci li nga xam ne moom. Kon Sénégal dafay violer sax loi yi nga xamante ni moom la signé au niveau international. Parce que bu amul surplus warut a jaay li nga xam ne mooy jën. Te pour nga xam jën woowu, stock bi nan la mal ci géej gi, dafa am ñu ñuy wax CRODT, muy Centre de recherche océanographique Dakar Thiaroye. Ñooñu ñooy saytu géej ba xam espèce bi, ñu ne ah, coofkat c'est menacé wala c'est surexploité, kan waratu cee def lii, kenn waratu cee def loolu. Depuis 2015 ñooñu seen bateau dafa panne. Kon Sénégal amatul recherche bu sérieuse boo xamante ni da koy def. Soo demoon tey ministère laaj leen nombre de pirogues yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal, billaahi mënuñ la ko wax. Soo leen waxoon nombre de femmes transformatrices yi, mënuñ la ko wax. Soo leen laajee pêcheurs yi, mënuñ la ko wax. Ci géej, ci secteur bu sérieux boo xamante ni bu mel ni secteur de la pêche. C'est vrai, ANSD ñi ngi def fi mu ne nii ay recensement ci parc piroguier bi, mais boo demee ci mool yi ñu ngi koy dénoncer parce que niñ ko defee nee nañ duñ am les vrais chiffres yi nga xamante ni, parce que depuis 1900 Buxari ñett, xam nga lu ñuy wax Sénégal, 600 000 personnes moo nekk ci secteur de la pêche. Te fi mu ne y a plus de 3 millions de personnes qui travaillent dans le secteur de la pêche directement ou indirectement.
Loolu moom yéeme na.
Mais loolu kenn waru ko caaxaane. Ñun waxuñ pour contre kenn. Man dama bokkoon ci kuréel gu ñuy wax Ànd Suqali Nappuk Sénégal. Nguur gi nekk fi tey, dama bokk ci ñi ko doon campagnal, jógee Mbuur dem Jifeer, parcourir dem ba Saint-Louis. Ousmane Sonko bi muy ñëw Saint-Louis daf ñu fekk ñun ñu ngi yor suñu oto. Ñoo def suñu moyen bopp, kenn joxuñu ko, parce que dañoo bëggoon li nga xam ne moo fi nekk mu changé. Kon kay bu ñu ñëwee ñun lu ñu bu ñu sañoon yëf yi dafay baax jëm ci kanam ba ñu naan alhamdulilah la Ousmane Sonko waxoon. Géej gi bu ngeen ñu ko jox, bu ngeen ñu joxee réew mi, géej gi da ngeen dem ba nga xamante ni jën kenn dootu ko jaay, dañ koy may. Moo ñu ko waxoon. Tey la gën jën gën a jafe. Loolu nag soo bokkee ci mbir nag.
Tey Sénégal, Sénégal.
Soo bokkee ci mbir bëgg mu dox, da ngay wax dëgg. Mais bul wax
Wax rek jamonoy waaw la woon rek, loo wax waaw.
Ñun foofu rek la ñuy wax.
Waxtu wi tënk nañu, di la bàyyi nga tàggoo.
Waaw, ma leen di jërëjëfal bu baax, di jërëjëfal suñu partenaire muy waa Blue Venture, la coalition TBT, di wax ne bateau yi nañ leen pousser de 12 miles à 24 miles. Espace bi nga xam ne pêche artisanale fi la nekkoon di napp xat na, bateau yi nañ leen yóbbu ci biir géej. Chalutage de fond nañ ko arrêté ci li nga xam ne mooy géej gi, parce que nappin la woo xamante ni baaxul ci li nga xamante ni moom mooy géeju Sénégal. Loolu bokk na ci li nga xamante ni ñun moom la ñuy xeex, waaye di woo ministre bi itam mu gën a ubbi ay waxtaan ak nit ñi, surtout les communicateurs des radios communautaires, parce que waxtaan wi foofu la mën a jaar pour que ñëpp jot ci li nga xam ne mooy information bi. Lu ñu mën a soppi ci géej gi ñu soppi ko, texte yi nga xam ne moom la ñu war a xam muy code de la pêche ak la lettre de politique sectorielle ak lépp lu mu mën a doon ci biir géej gi, ci biir napp, pour ñu xam ko, rajo communautaire yi ñoo leen ko mën a xam.